Cheikh Issa, tey ma bëggoon dugg si point boo xamante ni point bu itteel borom kër yi la, borom benn soxna yeeg ñaari soxna yeeg ñett yeeg ñeent yi. Noob, gars yi dañ leen di noobu seen soxna yi. Xëy na nag nit ki doo sëy moom ba pare di ko noob ngir mu yàqule. Mais yenn noob googu, est-ce que am na dara lu mën a wàññi borom kër gi?
Waaw, noob yu bëri nga gis ni tey borom kër yu bëri nga dégg ñu ne gaañu nañ.
Waaw.
Wala feebar nañ, wala cancer nañu, wala am na yeneen feebar yi si wàllu biir, ay noob moo ko waral. Da ngay dem si sëriñ mu jox la noob boo xam ne baaxut, dem jox ko sa jëkkër mu naan ko biir bi di métti wala biir bi newi wala mu feebar dee. Moo tax war nañ ci def attention, maanaam jigéen ñu koy def ñu bàyyi ko. Sëy daal mën ngaa sëy rek te Yàlla tax, boo bëggee sa jëkkër topp ay ndigalam, bàyyi ay teram, waaw, doo am benn problème. Nit nag sañ ngaa ñaan lu sa diggante ak sa borom kër Yàlla rataxal ko ba seytaane du ci am benn wàll, loolu mën naa nekk. Waaye yenn sëf yi war nañ ko wàññi, ndaxte bëri na tey ñu bëri tey di feebar wala di yàqule wala di am yenn jafe-jafe yi, yaa ngi dégg, yooyu ñuy def moo koy waral. Am jël ay tur dugal ko si ay xaatim wala dugal ko si ay miim, yaa ngi dégg, suul ko, bu ko defee yooyu da lay indil jafe-jafe, ku góor gi lay indil jafe-jafe. Léegi mu commencé di yàqule wala mu commencé di feebar wala mu commencé di def yoo xam ne waru ko def. Kon yooyu amul benn jariñ. Nit nag sañ ngaa ñaanlu maam sa digganteeg sa waa ji, sa borom kër, wala nga sa digganteeg sa jabar, Yàlla neexal seen diggante, loolu mën naa nekk.
Mais tey est-ce que tey bu yëf yi demee ba xaw a saf sa yaram, parce que gars yi ñoom it dañuy jàpp suufu frigo yeeg tànku lal yeeg, moom fu ne ngay gis yëf yi ne fa. Mais tey comme que yow mënuloo maîtriser kër gi yëpp, wax dëgg fa Yàlla, boo xëyee yaa ngi daw dépense, yaa ngi xool lu njaboot gi lekk ak ñoom moom lu ñu lekk. Ñoom ñu dugg si sëriñ si ñu leen jox ñuy dugal rek. Tey lan nga mën a def loo xam ne xëy na soo ko defee maam lépp lu ñu mës a def sa yow mu yàqu, ndax loolu am na?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu su fekkee dañ la koo def, am na lu ñuy wax ibtaal, soo ko sangoowee rek mu dañ.
Lépp.
Lépp loo xam ne nit mas na la ko def, boo ko sangoo mu dañ. Moo xam dañ koo fas, moo xam dañ koo suul, moo xam dañ koo sëf, moo xam dañ koo takk ci kaw garab, moo xam dañ koo takk ci bi ñu naawtal ko mu dem. Waaye liggéey bu bon bu mu mën a doon, bu ko fekkee sa yaram day dañ. Loolu nag mënta ñàkk, ndegam ñoom mënoo leen a tere ñu dem ci sëriñ si. Yoroon loo xam ne heure bu ñu defee rek yow nga def rek, su yàggee sax moom muy def mooy am problème, waaye yow dootoo am problème yow. Waaw, da ngay sangoo loo xam ne moom su la defee dara mooy am problème. Wala sëriñ ba koy def.
Affaire bi day këpp ci kawam.
Waaw, wala sëriñ ba koy def sax day këpp ci kawam. Am na loo xam ne boo ko defee, bépp sëriñ bu jël sa tur di ko bind sa xaatim wala si biir miim, day am problème. Ka fa dem it daa naan ko dugalal ma it day am problème. Moo tax kaaraange mën da ñàkk. Boo amee kaaraange, ku dal sa kaw rek feebar, ku dal sa kaw am jafe-jafe.
Ibtaal moom xanaa war naa jafe bokk.
Waaw, ibtaal waaw, Yomb na, ku Yàlla wërsëgal bu ñëwee ñu dimbali ko ci, loolu du benn problème.
am na solo de. Xëy na am na ñoo xam ne fañ nekk du sax seen diggante seen soxna yi, mais fañ nekk xëy na ñoo fa gën a kawe la kër, wala xëy na ñoo fa ëppale aw jur, wala ñoo fa ëpp alal, tax waa koñ ba ne dee déedéet kii du ñu raw. Di leen fexeel, est-ce que ñooñu ibtaal googu noonu mën na cee dox?
Waaw, loolu beneen affaire la, loolu su boobaa beneen domaine la. Du bokk ak ibtaal sax, beneen affaire lay doon, loo xam ne dañ koy bind jox ko ko mu jëfandikoo ko. Su koy jëfandikoo nag, lenn mu yëg ci kaw garab wala mu gas pax ba mu xóot, mu dugg ci biir pax mi sangoo ko. Ku la liggéey day faatu, day dee.
Ah.
Ku la liggéey day dee, day génn àdduna. Te loolu
Xam nga Cheikh Issa, loolu soo ko defee li ngay gis koo xamante ni bu ko sangoo seen waa kër yëpp ay néew la ñuy doon.
Waaw, loolu ma waaye mën da ñàkk balañ laa def niw.
Am de.
Waaw, yow léegi balañ laa def niw.
Léegi say mbokk lay xeex.
Waaw, léegi waaw, déggu ñu ne ku ray say mbokk.
Waaw.
Dégg ku ray say noonu say mbokk jeex. Léegi noonu yëpp ay mbokk lañu. Ndax luy waral loolu, da ngay nekk si fam Yàlla di la teral, ñoom gëmuñ Yàlla. Ñu foog ne lii sa pexe bopp si nga ko amee, fekk na Yàlla moo la ko jox. Léegi nag tey su fekkee ñoom gëmuñ Yàlla nag ba dugg si àll bi di la jéem a liggéey. Dafa loo xam ne ku la liggéey mu dellu ci kawam. Ku la liggéey rek mu këpp ci kawam. Ku la liggéey dootu ko tal. Fekk demoo ba naan moytul diw. Moytu leen diw rek ama ko kaaraange. Moytu leen ko de. Fekk déggoo loolu rek ama ko kaaraange, pare ko sa bopp. Léegi loolu nag képp ku mu ñor, boo ñëwee fii ñu dimbale la ci.
Même bu dee da ngaa sori, man sa ko defal yóbbante la ko, parce que sama gars yi man daanaka émission yi may ñëw di leen defal, Moodu Moodu yi ñoo ma si gën a intéressé vraiment, parce que fañ nekk dëgër na, mënatu ñoo am dara, du këyit du xaalis. Te ñun xëy na bu ñu gëstoo gis papa ak yaay, waaye ñoom loolu lépp dañ leen kaa xañ. Tey Moodu Moodu yooyu noonu, ñi nga xam ne ñi ngi si ay jafe dafa jëg dëgg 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 dëgg, yan mbir ñoo gën a gaaw si ñoom?
Waaw, su fekkee wàllu moodu moodu yi la, ñu nekk si jafe-jafe. Fekkee jafe-jafe pour liggéey la, loolu dafa am loo xam ne moom lañ lay jox nga teg ko sa loxo ndeyjoor. Potu mintalaat moom lañ koy defaree. Def ci liñ ci def, nga takk sa loxo ndeyjoor, ñu wérdal la ko li ñuy wérdal 3 fan.
Juróom-ñaari fan nga am liggéey. Nga am liggéey, waaw.
Bu la fekkoon ngay liggéey, liggéey bi doxul.
Waaw, di nga am liggéey. Su fekkoon danaa fekk ngay liggéey si bërëb.
Waaw.
Yàlla dana def maanaam da nga am beneen liggéey boo xam ne di nga ko liggéey moom. Su fekkee liggéey da ngay wut, di nga am liggéey. Su fekkee ne da ngaa nekk si bërëb di liggéey te liggéey bi doxut it, am loo xam soo ko jëfandikoo Yàlla dimbali la. Waaye loolu maam si jour bi nga koy sangoo, juróom-ñaari yoon nga koy sangoo si bis bi. Da ngay jàpp bis boo xam ne doo dem fenn, nga sangoo ko juróom-ñaari yoon, benn yoon lay doon, benn bis rek lay doon. Soo ko sangoo dootoo tëju bi laa yëm lii su fekkee yaa ngi si réewu nasaraan yi. Su fekkee da nga wut ay këyit, affaire këyit mu tëla, loolu dañ koy jàng, dañ koy ñaan si Yaasin. Ñun dañ ko si ñaanee si Yaasin, génne la ay sarax. Yaa ngi dégg, su boobaa këyit boo mës a déposé, Yàlla dana ko daal dana si def tawfeex. Su fekkee ne it wàllu sangat la, am na si boo xam ne 21 jours, mooy 21 fan, moom nga koy jëfandikoo. Soo ko jëfandikoo di nga am këyit yi ngay wut.
Man Cheikh Issa, li ma yëm say mbir mooy yow da ngay joxe ay date, maanaam 7 jours, juróom-ñaari fan, 21 jours. Loolu foo ko teg, ci lu mu tegu?
Loolu si xam-xam la tegu rek, si xam-xam rek la tegu, tegu si baax ne waxu bakkan, nekkul lu ñuy wax nii rek, waaye si xam-xam la tegu. Te fii may wax ak yow nii, am na ñooy jàkkaarloo man, xam nañ bu baax. Xam nañ loolu lu am la. Ndax defal naa leen ko bañ teg seen bët. Affaire liggéey boobu ma wax la ne ku bëgg liggéey, defal naa ko nit benn benn fan mu xëy am liggéey. Ay nit nit benn fan ñu xëy rek jox woo leen liggéey. Am na ñoo xam fii laa toll ne leen saraxe leen nangam, ñu saraxe ko am liggéey.
Comme sarax rek man
Sarax rek, sarax bu génnee, sarax kay de lu muy jëriñ bëri na. Doomu aadama am na fu muy toll, sarax moo gën a gaaw sax nga koy ñaanal. Mu génne sarax moo gën a gaaw foofu ngay téye kurus di ko ñaanal.
Mais loolu day jiitu nga xool ay mbiram ba noppi wala du ko jar?
Waaye nit ki mënoo koo ñaanal te xooloo ay mbiram, gëstu ay mbiram. Il faut nga gëstu ay mbiram ba xam ko, ba xam rawaanam, xam xudaamam, xam lan lay laaj, nga door ko saraxal. Boo ko saraxalee, boo ko ñaanee rek mu dem. Ay bëri na ñu bëri tey ñoo ngi ñaan, waaye dañuy tàndas rek, dañuy tàndas rek, xamuñ ñuy ñaan.
Cheikh Issa, man dama gis ay gars yu bare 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 ñoo xamante ni dañuy xëy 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 nekk ay sëriñ. Gis nga ko sax ci télévision yi, ay booy ndaw ndaw yoo xamante ni diggante jàng ak jàngi métier ci lañu war a toll, waaye ñu xëy ne ay tradipraticiens lañ. Di jël seen sunguf, ñi dem jënd ko wala dem jënd ko marché Caaroy wala fu kenn xamul, rek teg ko di jaar. Ndax loolu wóor na?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Gis nga doomu aadama lépp lu muy def daf ko war a xam, maîtriser ko. Am jàng. Parce que bala ngaa tari da ngay jàng. Waaye jàngoo bëgg a tari, tappale rek. Te tappale moom li ma wax toujours rek, 3 fan la: bis bi nga ko wootee, bis bi ñu la wuysee ak bis bi ngay weeroo. Bëri na sëriñ bëri nga dégg ñu naan dafa fay. Dañ maa xeex ma fay ak nangam nangam. Kenn xeexu la, yaa fay sa bopp. Te day su fekkee yow da ngaa ñëw ci man, ma wan lay tappale, doo ñëwaat. Bu ko defee yow sa xarit ñëw, ma wan koy tappale, moom it du ñëwaat. Da nga dem ba kenn dootu gisati kenn, nga taxaw fi sa ruq naan dañ maa xeex, fekk kenn xeexu la, ñàkk xam li ngay def la. Bëri na ñu bëri ñoo xam ne xam naa ne ñu nekkoon si yenn ay métier, yenn métier. Métier yi doxul, ñu ba ko fi ne léegi ay sëriñ lañ. Am na ñoo xam ne fii lañ daan fréquenté, fii fréquenté fii si kër gi, fii lañ daan fréquenté. Dañoo toog rek nekk ay sëriñ. Toog rek nekk ay sëriñ. Jànguñu, gëstuwuñu, xamuñu dara. Léegi nag tey liy erreur bi mooy te si bëri ñoo xam ne xamuñu wàllu xaatim. Da ngay ñëw rek fekk nit ñi dagg benn xaatim teg. Nga ñëw rek jël xaatim bi yóbbu daal di copier. Nga xëy soo Babacar ñëw ne damaa feebar. Rek nga jël xaatim bi teg rek, commencé rek maanaam bind rek teg. Di xoj di jox nit ñi. Fekk yow xamoo li ngay bind lan la. Ndaxte xaatim bu nekk daa am nañ koy dugalee. Boo si jiwee benn xaraf rek xaatim bi damm na. Te xaatim bu dammoo, nit ku ko sangoo da ngay tëju, da ngay yàqule. Juróom-ñaari wàllu yi rek ñoo la mën a tijji wala ñoo la mën a defar. Léegi kan moo la fi leer ne kii wàllu Yàlla la? Kon nit ñi bu ñuy ñaanlu, nañ dem si ñaankati Yàlla yi, buñ dem si njabarkat yi, buñ dem si xërëmkat yi. Te aussi ki ngay dem di ko jox si xaay pour mu ñaan la, na nekk koo xam ne koo xam la, koo xam ne jikkoom da lay doy. Waaye nga dégg rek till na matt gi damm na, du noonu. Bëri na tey ñuy wax naan dañuy ñaan, wallaay mënuñoo ñaan.
Est-ce que tey kon jotul ni organisation bi Yaya Jammeh defoon fële ca Gambie ci sëriñ si faj ak ñiy ñaan, jot, est-ce que jotul tey Sénégal gii Macky Sall jël dogal bu ni mel, c'est-à-dire que sëriñ bu ne damay, parce que même vétérinaire, man démb sama vétérinaire bi dama ne ko kaay kaay ñëwal nga xoolal ma sama xar yi, mu ne ma foofu du sama zone, foofu diw moo fa nekk. Ginnaaw xar yi sax ñoom organisation, rawatina nag lu jëm si wàllum nit.
Dëgg la de, sëriñ si moom Macky Sall waroon naa organiser loolu, organiser bis boo xam ne dañuy jàpp maam sëriñ sëpp ñu ñëw toog, kenn ku si nekk ñu ne lan nga mën a faj, nga wax ko ak noo koy faje ak si ban temps nga koy faje, ñu suivre la ay fan, xool ba xam malade bi ñu lay jox di nga ko faj wala doo ko faj. Fekkee da nga ne da ngay faj rab, ñu xool ku yore ay rab ñu indi ba xam di nga ko faj.
Su fekkee koo xam ne dafa am yeneen feebar, ay hémorroïdes ak yu demee noonu, yeneen bagage yi, ñu xool ba xam di nga ko faj wala doo ko faj.
Mais loolu suñ ko defoon Kounkandé boo moytu balaa tam xarit mu dugg ci kaso bi de.
Waaw, Yàlla baax na rek, Yàlla baax na rek, Yàlla baax na Yàlla baax na.
rek. Ko xaral léegi.
Xar boobu ko moom du xar géej gi moom. Lu mën a xew, Yàlla mën na ko mën a def mu mën a faj, waaye xar géej gi moom mënu ko moom. Ndaxte xar géej gi moom wax naa ci ba pare, dootuma ci waxaat. Waaw, moom defi naa ko ba pare moom, dootuma ci waxaat.
D'accord. Waaw. Cheikh Issa, su xam-xam bu ñuul li gars yi di wax zulmaan yi. Moo ko Alxuraan, jàpp nga ne bu gën a gaaw?
Alxuraan du yem ak kenn. Luy naan yuriduuna an yutfiu nuura laahi bi afwaahihim wallaahu mutimmu nuurihi walaw karihal mushrikuun. Ñiy bëgg a fay leeru Yàlla gi, indi fi leen lu dul Yàlla, loolu lu mas a antu. Gis nga, Alxuraan mooy lépp, moo gën a kawe lépp. Tur Yàlla moo gën a kawe lu fi mën a nekk ci àdduna bi. Fii ay jamono ñan ñoo fi nekkoon? Ay ceddo ñoo fi nekkoon. Jamonoy ceddo yi bu ñu fi nekkee, Sëñ Tuubaa nekk fi, Maam Alaaji Maalik nekk fi. Tey ana ñi nga xam ne ñoom lañ jamonante woon? Ñoom kenn déggatu leen. Te chaque jour yaa ngi dégg ñoo ngi wax si Maam Alaaji Malick, ñoo ngi wax Sëñ Tuubaa, ñoo ngi wax si Baay Ñas. Ndax ñooñu dañoo yoroon leeru Yàlla. Mooy nuuraani yi lañ nekkoon. Nuuraani yi boobu nag moo continué. Ña fi nekkoon nag yor ay sulmaan yu anañu ay bant ak béjjande lañ fi ba. Loolu daa mën a jariñ kenn dara. Gis nga, nuuraani yi yemut ak dara. Doomu aadama su nekkee ci jafe-jafe, tur Yàlla rek moom nga ko mën a jàppal, wérdal ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla sottal ko léegi su nu mu gën a gaawee. Wala nga jàngal ko Alxuraan, Yàlla dimbali ko, wala nga defal ko ay dog boo mën a xam si tur Yàlla, Yàlla dimbali ko. Waaye ay sulmaan yi Amul benn njariñ.
amul njariñ.
Bëri na sax nit da ciy def ba pare woo bëtikaat ñëwaat ci ki nga def. Moo tax wóorut. Waaw, wóorut. Xam-xam la yoo xam ne amul benn njariñ. Moo tax boo ci nekkee sax wedd Yàlla la.
Cheikh Issa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Fi ma bëggoon jeexale rek muy point wax doonte waxtu bi xoj nañu, point bu am solo muy wàllum rab. Sénégal gi léegi nit ñi xam nañ ne léegi rab lu am la, xam nañ ko bu baax a baax a baax. Waaye tey nu si nit di muccee, loolu mooy problème nit ñi. Gars yi am nañ ko, mais xam nañ ne pour ñu tàqali ko ñoom problème la.
Waaw, alhamdulilah. Su fekkee wàllu rab la, dafa am nuñ koy fajee. Rab dafa am nuñ koy fajee. Am na ñoo xam ne boo leen fajal rab, mën nga leen tuural deret. Am na ñoo xam ne kenn du leen tuural deret. Léegi nag tey su fekkee sëriñ bi xamul loolu, mu ñëw rek seet ko, xool koo xam ne maanaam waruñ ko tuural deret, mu dem tuural ko deret, ko day yokk ay rabam, waaye du ko mas a faj bi laa yomi dini. Moo tax am na ñoo xam ne tey ay bant moo leen faj ak ay reen. Am na ñoo xam ne tey maanaam Alxuraan nga leen fajalee rab. Loolu dafa am. Tey am na si benn téere boo xam ne rek tey boo ko ewee deru gaynde, moom nga ko ewee takk, jox ko jigéen gi mu takk ko wala ku góor gi mu takk ko, dootu gisati rab. Te loolu lu yomb la.
Parce que am na ñuy tëdd di gént ay affaire yu bizarre, wala des fois bu ñu jàppee ëmb mu yàqu, yooyu yëpp.
Rab day def loolu. Rab day topp jigéen su ëmbee, wala su ëmbee rek mu tur ëmbam, wala su ëmbee rek mu tur ëmbam, wala mën na ko jàpp ba xam ne sax du mas a jàpp ëmb. Loolu rab da koy def. Waaye alaa kulli haal ba mu si mën a doon, loolu dañ koy faj ñun.
Bu mu wér.
Te faj gi maanaam su fekkee ne koo xam ne tey rab daf ko sonal lool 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 ba muy daanu, ba muy daanu, su ñëwee fii si bis bi laa koy faj man.
Ah.
Si bis bi laa koy faj.
Moo xam mu jàpp ko ay 10 at ak nangam wala 7 at ak.
Bu ñëwee si bis bi laa koy faj mu dem yoonam, te si Alxuraan la.
Mu tàqali ko rab bi carrément.
Mu tàqali ko moom bi laa yomi din, dootu ko gisati. Bu ko daan gént dootu ko gént, bu ko daan daaneel dootu ko daaneel.
Parce que man xam naa ñoo xam ne Waaw.
Su fekkee daa nekk à distance. Koo xam ne daa nekk à distance.
Waaw.
Mën naa toog fii di ko moccal rab. Téléphone am lay téye ma moccal ko rab, wala mu teg kaasu ndox ma moccal ko rab.
Ba dootu ko gisati.
Ba dootu ko gisati. Waaye su fekkee loolu jàppandiwul ci moom.
Waaw.
Yaa ngi dégg, ñu def li ñuy def, yónnee ko ko, su ko jëfandikoo rab teqali ko moom.
Xale jigéen ñi nga xam ne rabalente am jëkkër, ñooñu.
Waaw, su fekkee jigéen Léeg-léeg nga gis jigéen joo xam ne day rafet lool, mel ni war a mel, waaye du mën a am jëkkër.
daaneelu leen xëy na.
Ku ñëw wax ak moom rek, yaa ngi dégg, wax ji day naax saay, maanaam wax ji du tegu fenn, wala lu mu yaakaar rek mu tas. Léeg rab day def loolu. Loolu subaa loolu dañ koy faj. Su fekkee xale bu jigéen mosu am jëkkër, su fekkee rab moo ko teree am jëkkër, su ñëwee ñu sangat ko loo xam ne su ko sangee rek am jëkkër. Rab da koy bàyyi mu mën a am jëkkër. Su fekkee rab da lay daaneel, di la sonal, wala di la géntuloo, ngay gént di sëy, loolu dañ koy faj. Te faj bi lu simple la, nekkul loo xam ne naan la tuural deret nangam la.
Di la kii nga comme ni gars yi def.
Déedéet, lu simple la rek. Xam nga seytaane day ànd ak nit ki rek. Seytaane baa ne ni tur Yàlla moo ko mën a jëlee ci nit ki.
Waaye seytaane ñoo dugg nii ba pare nga bëgg koo fajee seytaane, du sotti. Seytaane mën da faj seytaane.
Damay gis ñenn ñi bu ñu dee faj rab, ay genre Thierno Moule yi taxaw di karaté, des fois ñi kën fu.
Yooyu yëpp ay Ay xeetu la, ay xel la yoo xam ne dafa nekk si ay yenn tur Yàlla yoo xam ne ak yenn affaire yoo xam ne tur seytaane la.
Yooyu metti na.
Tey su ma ko jàngoon fii léegi, da ngay fàtti fàtti.
Damay fàtte.
Da ngay fàtti fàtti mooy daan du jug.
Damay daanu.
Waaw, wala nga waxtu.
Kon kuñ ko jàngal rek nga daanu.
Kuñ ko jàngal rek nga daanu, loolu dafa am.
Même sëriñ bi def loolu, bu dikkee fii nga daaneel ko.
Waaw, bu ñëwee fii ma daaneel ko kay, ak kum beneen sëriñ ba mu mën a doon. Buy dof doflu, bu taxawee fii, bu ñëwee ma mocc ko. Te nag ma wax la dëgg, ma wax la lu am. Sëriñ si bëri ñi nga xam dañuy faj rab, dañoo yor ay rab, dañ leen a war a faj. Barki Cheikhu Tidiane, ñu si bëri dañ la war a faj. Bëri na sëriñ waa ndoxu siti, fekk dañ ko war a faj sax moom ndoxu siti. Bëri na ci, yow xam nga lu ma wax bu baax. Ñu si bëri li ñuy def xamuñ ko, dañ leen a war a faj ñoom.
Ah, kon
nit ki nag soo waree faju ba pare bëgg a faj du sotti. Moo tax lor nit ñi rek lañ fi nekk. Ñu si bëri jànguñu, xamuñu dara.
Ndax rab mën naa téye kàttanu góor?
Waaw, loolu day am. Rab day téye kàttanu góor. Léeg-léeg rab day nekk si jigéen, bu nekkee si jigéen gi du bëgg maanaam jëkkëram ànd ak moom. Day def benn affaire boo xam ne tey ku góor ki heure su ko jubee pour sëy ak moom rek, dangay gis sàkkara bi day wàcc. Bu demee ba war a sëy ak moom rek, sàkkaram day wàcc, day dem ba jeex tàkk. Loolu rab da koy def. Rab dana jàpp góor ba tey ba dema dem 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 ba mucc sàkkaram ba mu ndaw. Rab da koy def.
Ah, kon doon sàkkara yu ndaw yi.
Waaw, léeg-léeg rab da koy def. Dalay jàpp ba nga xam ne yow sa sàkkara bi da koy delloo. Léeg-léeg rab mën na laa jàpp ba tey nga dem ba war a sëy rek, waaye ba war a sëy da ngay gaaw daanu. Bala ngaa yegg si ndaw si rek da ngay gis sa, da ngay yëg sa bopp. Ba tey rab mën naa jàpp maanaam góor ba di ko foloo boppam. Bëri na ñoo xam ne góor tey moo tax ñuy fay, rab moo tax ñuy fay seen bopp. Ba tey rab dana jàpp jigéen, jigéen daf fay boppam. Rab dana jàpp jigéen sax muy dem di cagatu, di jaay boppam.
Man Cheikh Issa, wallaahi lazim, alxuraan, ci alxuraan laa koy waat. Nit nee na ma maanaam ay rab moo ko jàpp ba mu nekk góor jigéen, te moom da cee bëgg, daa bëgg a génn ci góor jigéen kooku noonu, ndax kooku mënees na ko dimbali? Message boobu pour moom la.
Loolu alxuraan laa koy dindee. Kooku su ñëwee dañ koy laabal ba mu laab si alxuraan. Wallaahi azim, dañ koy dindi si alxuraan.
Ba mu bàyyi nekk góor jigéen.
Ba mu bàyyi lépp. Xam nga daf si am yoo xam ne secret yoo xam ne tey koo xam ne day naan sàngara, wala muy moy Yàlla, wala muy sàcc, wala muy fen, suñ ko defee boole ko maanaam suufu médd ak suufu armeel yi, bàmmeel yi, su ko naanee day bàyyi bépp xeetu mooy Yàlla.
Cheikh As, dafa am nit ñoo xamante ni sama classe gi dañoo am nattu ci jigéen, ñii am nattu ci sàngara, ñii am nattu ci yëfi jàmbur. Tey rek wallaahi lazim am na nit ku ma ne sama mag fu mu toll day jël sama baay, mënu ci dara. Kooku ndax mënees na ko dëddaleeg yóbban yooyu noonu?
Waaw, alhamdulilah, su fekkee koo xam ne day naan sàngara, wala koo xam ne day moy Yàlla, wala koo xam ne day sàcc, wala koo xam ne maam day wër di taxawal di jaay boppam, loolu dafa am luñ koy bindal boole ko maanaam suufu médd, boo xam ne médd dafa tëdd ak suufu armel. Su ko jëfandikoo sangu ci naan ci, da ngay gis mu bàyyi bépp xeetu mooy Yàlla yi, day summeeku jom, day dañ ci moom ba set wecc. Te léeg-léeg nga gis ñoo xam ne tey wallaay ñoo ngi mooy Yàlla, waaye du seen sago de. Suñ ko defee ba dañu am lu leen métti. Man gis naa nit ñëw na ba ci man wax ma ko, dama heure su ma defee nangam, su ma paree du ma am jàmm, damay jooy. Ba ci carte gi gis naa koo xam ne day carte ba am bu liggéey ba pare day dem yëkki xaalisam dem carte ji ko, waaye bu paree day dem di jooy. Léegi-léeg nag seytaane moo koy defloo nit. Léegi nag su fekkee seytaane da ko defloo yooyu, bu ñëwee dañ koy dindi.
Macha Allah.
Waaw, dama koy dindi ba mu set wecc si nit.
Macha Allah. Cheikh Issa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Lan ngay may gars yi? Tabaski baa ngi jub si te gars yi wax dëgg Yàlla amaguñu xar, amaguñu xartu.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Képp koo xam ne moo ngi dégg te ama koo xar, maa ngi lay ñaan nga def lii ma lay wax nii. Defal astaghfirullah 100 yoon, salaatu fatiha 100 yoon, nga def yaa latif, yaa latif, yaa latif 903, 903 yaa latif. Soo ko defee 3 fan, wallaay di nga am xar, di nga am xéewalum xar de. Xam naa ne jamono bi maanaam soxla yëpp xar rek la ak xartuma gi demee noonu. Képp ku ko def la, Yàlla dana la may loo am, loo jëndee xar, dana la may loo xottee, moom dana faj say aajo. Aussi maa ngi mayewaat maanaam képp koo xam ne cat daf koo jàpp. Waxoon naa ko si émission bële, muy Kallaa Isaa Dukkati. Maa ko dugaloon si TikTok bi. Cool yi bëri lool nag. Waaye nag maa ngi ciy dégg, maa ngi ci gis ay remercier, ay sëriñ yoo xam ne ñoo ngi may remercier, ak ay kilifa diine yoo xam ne remercier nañ ma ci. Waaye loolu sant Yàlla, ba ma koy def dama ko defoon ngir jaamoo ko Yàlla. Léegi képp ku may dégg na nga bind Kallaa Isaa Dukkati 99, nga boole ko bant bale, sangoo ko 3 fan incha Allah.
Boo yaakaar muy tas ak bay demee noonu, Yàlla dana dëggalal yaakaar yi, dana la jox lépp looy sàkku, incha Allah, si barke Baye. Léegi nag tabaski bi maa ngi ci may nit ñi, su fekkee ne tey loo yor rek mu dem, loo yor rek mu dem. Am na ñoo xam ne lu ñu yor rek mu dem, lu ñu yor du taxaw. Sa xaru tabaski boo ko rendee ba pare, deret jooju noonu di sotti, deret juy sotteeku, moom ngay jël boole ko fuddan, nga fuddanee ko sa loxo yi. Soobu Yàlla xaalis dootu yàqu mu ko sa loxo yi.
Maanaam da ngay jël deret ji boole ci fuddan ak ndox, wala fu mook deret, fu mook fuddan bi rek ngay boole?
Waaw, deret ji ak fuddan bi ngay bolante. Man nga ci def ndox, waaye da ngay boolante ak fuddan, nga fuddanee ko sa ñaari loxo yi.
Baaraam Loxo yëpp rek.
xaalis sa loxo yëpp rek. Waaw, soobu Yàlla su boobaa dootoo ñàkkati xaalis, parce que xaalis du yàq sa loxo yi, matériel du yàq sa loxo. Lii ma wax nag maanaam secret la bu rëy. Maanaam boo rendee xar mi ba deret ji tuuru, deret jooju noonu tuuru, moom ngay jël boole ko fuddan, fuddanee ko sa loxo yi, xaalis doo ko ñàkk, xaalis dootu yàq sa loxo yi. Maanaam da ngay gis ñu bëri naa sama loxo dafa bënn, lu ma am mu dem. Soo ko defee tàggoog moom. Ba tey su fekkee bopp xaru tabaski bi da ngaa bëgg mbooloo, wala fi nga nekk nit ñi dafa ñëw toujours, loolu nga bëgg, da ngay jël bopp xaru tabaski, nga weer ko ba mu wow, nga bind isaa waaqiati ba mu jeex tàkk, nga soq ko ci biir, aw ko, nga suul ko ci biir kër gi. Fekkee place la nga suul ko ci place bi, fekkee kër la nga suul ko ci kër gi. Incha Allah ku ko def di nga bëri mbooloo, di nga bëri coow. Li maa ko wax si xaru tabaski da laa ci maye.
Dina nekk mbooloom jàmm.
Mbooloom jàmm lay doon.
Mais mbooloom booy jinne nga yàqu de. Ñoom ak moom bu ñu ko tuddee rek alkaati yee ñëw ci moom.
Mbooloom booy jàmm lay doon. Waaw, mbooloom booy jàmm, mbooloom jàmm lay doon.
Jërëjëf.
Incha Allah.